Cheikh Mamadou Mourtada, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, di nuyu mbokk yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan ci gox yu fasantikoo, di la nuyoo fii ci Njaareem, ci kër Cheikh Mahamadul Mahfous Mbacké Ibnu Cheikh Mahamadul Mokhtar Ibnu Serigne Cheikh Awa Balla Ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Moxti, loxo ndeyjooru Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Noo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo yu màgg te sell, di ci jiital a Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom mu yàgg fi lool Mbàkke tànd ak wér, ba mboolem naal yi mu naalal liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ba ci naal wii mu mujje naal te Yàlla na ko yeggale ba naal yeneen bàggale ko, sunu borom defal ko ci tawfiix ak kàttan te lépp mu ànd kook njaboot gi te fekk lépp, barke Cheikhul Xaddim. Noo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziar di ko jagleel ki toog jataayub Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, di Serigne Khalid Mbacké Ibnu Cheikh Ibrahima Fati. Noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mànd ak wér, di ko ñaanal bu baax Alhaji Maam Thierno, xalifab Serigne Cheikh Awa Balla, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, waaye di ñaanal Serigne Khalilu Rahman mi nga xam ni moo toog toogaayub Cheikh Mouhamadul Makhtar te mate ko sëkk. Noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko lool ci suñu kanam te yàggal mbooleem njaboot gi ci ginnaawam te mottali mbooleem yéene ji mu am ci liggéeyal ko sëriñ bi, nu yéene ji toll yàlla na ko kàttan gi raw. Noo ngi beral nuyoo ak ziar njabootu boppam gi fi teew, bu ñu ko tàmbalee ci sëriñ Mbàkke Soxna Lo mii nga xam ni boo ko tuddee rek la ko tàmbalee ci sëriñ Sidi may jëwriñu sëriñ bi ba ci njabootuk sëriñ bi ñëpp dañuy dugg ci biir. Waaye beral nuyoo ak ziar nag Cheikh Mouhamadul Mahfous, gayndeek borom Darul Moxti mu baax mii nga xam ni jataay bii ak jataay bi tax ñu def jataay bii te di ko séentu ni ki samedi ak jàmm incha allahu rabbi, ci taxawaayam ak pëstéefam ak cofeelam ci liggéeyub Serigne Touba bii ak ndigal lu mu fi am ak wàccaay woo xam ni ma nga jógee ca góor yàlla gu mag ga, jàmbaar yi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ja, waaye jàmbaar yi maamam borom Daaru Muxti yi nga xam ni lislaam du ko fàtte, yoonu murit du ko fàtte, waaye képp kuy ab taalibe itam loo gis ci liggéeyub Serigne Touba rek faaw sa xel dem ci Cheikh Mouhamadul Makhtar. Yàlla nañu ko suñu borom fayal te mboolem la mu yéene woon te doon ko liggéeyal Serigne Touba, mboolem njaboot gi mu fi bàyyi nu àndandoo ko te mottali lépp, barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Noo ngi nuyu bu baax Serigne Gana Messere Makhtar mi nga xam ni moom nuyoo njabootu Cheikh Mouhamadou Makhtar, képp ko xam dara ci kër gi boo dajeek moom nuyoo boo war a jox Serigne Khalilou Rahman, Serigne Sidi ba ci Serigne Mbacke, Cheikh Mouhamadoul Mahfous mi borom ëtt bi, soo dajeek moom man nga ko jox, ndax cër boobu ak wàccuwaay woowu la am ci Cheikh Mouhamadul Makhtar. Kon nag sëñ Gana, noo ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel ci bis bu màgg bi, tey ñaan Yàlla sunu borom nu yàgg fee daje te ñu yàgg koo ànd ak yow, ngay kenn ci njabootuk sëriñ bi. Njaboot gi nga xam ni sëñ Mouhamadou Mourtada tudd na leen léegi, docteur monsieur Amath Niang, bu ñu yemoon ci moom rek di borom xam-xam boo xam ni ràññee nañu ko lool ci réew mi, rawatina li nga xam ni mënta am lenn mënta am te aw yoon te loola jiituwut, muy wàllum paj ak wér. Tabaarakallaahu, suñu borom defal ko ci xam-xam boo xam ni réew mépp xam nañu ko. Noo ngi lay ndokkeel bu baax tey am mbégte ci teewaay bi ci jataay bi. Cheikh Yoroka mi nga xam ne moo teewal Cheikh Mamadou Moustapha Dia mi nga xam ni moom la ñu cërale bis bi. Cheikh Yoro, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara. Bis bi lépp lu ci waay def rek yéen la ko defal. Cheikh Mamadou Mahfous lii mu def da ko dondee ci maamam Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Muxti. Sëñ Moussa Ka ba mu koy way dafa wax ni moo ma joxoon fa daaru wirdul xaadar ci darajey serif ba Abdul Xaadar. Borom Daaru Muxti sa maam daana joxe wirdul xaadar, daana joxe wirdu tiijaan, daana joxe wirdu yu bari, waaye ci ndigalul Sëriñ Tuubaa nag. Tey boo ñëwee Daarul Muxti ci nekk gu borom daaru nekk universel, njabootuk Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani am nañu fa pénc, Cheikh Tourate Aydara ak njabootu Cheikh Cheikh Saad Bouh ña nga fa, njabootu Cheikh Sidi Hadji Malick bu tàkkusaan jotee ña ngay wasifa. Loolu borom daaru moo nekkoon mira seetu bi nga xam ni mbooleem ñooñ lislaam bu ñuy seetu ci ëttub Serigne Touba, borom daaru moo leen di wan seen bopp. Kon sëñ Mamadou Mahfous, jërëjëf ci jëf ju rafet ji nga def. Noo ngi ñaan sunu borom gën la cee kàttanal te defal la tawféex. Mbokk yi, dañuy fas yéene tàbbi nag ci waxtaan wi nga xam ni bala ñoo ñëw ci suñu invité yi nga xam ni sëñ Mourtala dina leen intervenir incha allah, dañuy ñëw ci bis bi, li ko waral ak ñi ko waral. Ndax wolof yi dañuy wax ni boo gëstuwut Loo bëgg a xam cosaan la ba wuttu ñu far la woon safaan ba. Sëñ Ndiasse, noo ngi lay nuyu di la ziar ci xasida yi nga ñu lay taayale bis bi. Sëñ Gana, barab bii ñu tàntal Serigne Touba di ci delloo njukkal borom Daaru Moxti, barab la boo xam ni yaakaar naa képp kuy déglu say waxtaan wala muy xeeñcu dara ci yoon wi dana xam ni barab la boo xam ni sëñ Modou Mahfous mais dafay tontul maamam Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Moxti. Jëf ju ne jëfal na ko fi Serigne Touba, liggéey bu ne liggéeyal na ko fi Sëñ Touba, waaye ngërëm lu ne Serigne Touba gërëm na ko fi. Foofu lañ cay yem ndax ki ñu koy leeral mooy sëñ Gana. Bëggoon nañoo ñëw ci li waral sëñ Modou Mahfous liggéey bii mu donde ci ab waajuram di Cheikh Mouhamadou Makhtar, waaye donde ko ci ay maamam sëñ Cheikh Awa Balla ak borom Daarul Moxti, mooy liggéeyal Serigne Touba. Diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, loxoom ndeyjooram ba la murid yi ak julliti Sénégal gépp fas yéene taataan ci yow ngir nubbee ko jataay bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Awnaka ya muinu bika nastain, wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine yi, di ko ñaanal Serigne Khalid xalifatu Cheikh Ibrahim, Yàlla yàggal ko te wéral ko ba mu àggale naal yi nga xam ne kilifaam yi ko jiitu woon yépp naal nañu ko. Waaye di ñaanal kilifa kër Cheikh Awa Balla di Alhaji Maam Thierno Mbacké, Yàlla sunu boroom yàggal ko wéral ko. Di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne it ñu ngi ci jataay bi. Ginnaaw bu ñu nuyoo Serigne Khalid mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mamadul Makhtar, ñoo ngi nuyu Serigne Mbacké Soxna Lo moom Cheikh Mamadul Makhtar, di ko ziyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko lool, muy ku baax ku bëgg Sëñ Tuubaa nag, sëñ Mbacké. Noo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare bu baax. Di nuyu Cheikh Mamadul Mahfouz gaynde borom daaru, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom eggale ay yéeneem ak i naalam, ndax ay yéeneem rafet na te yaatu na, kon Yàlla na ko Yàlla kattanal ba mu àggale ko. Noonu la ñuy nuyoo njaboot gi yépp, di leen ziyaare bu baax a baax. Nuyu kilifa yi ñu bokkal jataay bi it, noo ngi leen di sëñ Yoro, noo ngi leen di nuyu bu baax, Cheikh noo ngi leen di nuyu bu baax, sëñ Ahmed Ñaan noo ngi leen di docteur, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal. Xam naa dalal ngeen ma ci njëriñ, waaye ma dalalaat leen ci biir kër gi nag. Maa ngi leen di dalalaat bu baax a baax, di teg ci sa loxo nuyoo Cheikh Moustapha Dia, moom it di ko ziyaare bu baax. Di nuyu sëñ Mourtala Guèye mi nga xam ne moom it yàgg nañoo ànd jataay bi, te di ko bégee ci ni mu taxawee ci wetu sunu sëriñ bi Cheikh Mamadul Mahfous. Yàlla na Yàlla gën laa taxawu. Sëñ Moustapha Guèye moom it noo ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal. Sëñ Ndiasse mi doon yëkkati xasaayid yi léegi di sama doom, moom it noo ngi koy nuyu bu baax, ak kuréel bi nga xam ne mooy ahlu bayti jëkk a yëkkati xasaayid yi. Bokki taali bi fi nekk, xam naa sëñ Moustapha bu ma jaaree nuyoo bi ci moom dana mën a yóbbaale bokki taali bi fi nekk yépp, nu ak Baye Mbaye bi nga xam ne mooy jëwriñ ni sëriñ bi. Di sant Yàlla bu baax mi nu mayaat ci kattanam ak coobareem ba ñu fekkee siwaat bis bi. Cheikh Moustapha, ni nga ko waxee, ñu ci fàttaliku muy bisub sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, waaye di ci delloo njukkal ak fàttaliku ak Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti mi nga xam ne wax nga ko léegi, bari na yum am ci Sëñ Tuubaa yoo xam ne bu ci nekk rek sëriñ bi moo ko waxal boppam, lu ci nekk sëriñ bee ko waxal boppam, bind ko. Kon loola doy na te moo gën a wér. Muy koo xam ne it ku am cër bu leer sëriñ bi mooy Maam Cerno, di koo xam ne modèle la boo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko defar ba mu mel ni mu bëgg, mu teg ko ci kanam, nga xam ne mooy royteef bi, mooy royteef Cheikh Ibrahim. Li sëñ Muntaxa di wax ne borom daaru moom la ñu sëñ bi joxoñ, maanaam moom la ñuy joxoñ.
Te doy na sëkk, nga xam ne kon doy na sëkk ci melokaan woowu muy Cheikh Ibrahim. Muy koo xam ne mën nga cee tànn benn par benn. Doy na li ci jëkk rek mooy sàkku gi sëriñ bi sàkku ñaan Yàlla boroomam ku ko jàppale ci yan bu rëy bi nga xam ne da ko waroon a taxawee liggéeyee ko, te Yàlla nungul ñaan nga ci maam Thierno borom Daaru. Loolu dinaa wax ne doo ko mën a dàq, ndax yonent bee gën a rëy ñëpp, te yonent bee sàkku Sëñ Tuubaa doon xadiimam. Kon Sëñ Tuubaa war naa mën a wut moom it ku ne ci wetam nekk xadiimam. Loolu raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadiimahu Abdullahi. Nga xam ne Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na yonent bee sàkku fa Yàlla, nga xam ne demande la bu mu dugal ci boromam, kaw nii xadiimahu Abdullah, ma nekk koy liggéeyal. Ala alladi talaba kaw nii al xadim lahu salaama dil bariyati al xadim. Moo tax bu nit ñi séerewut, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo seere na man maay xadim rasul. Xam nga nit ñi moom mën nañ ko wax, waaye Yàlla moo gën a wér, te moo ne shahida lil baaqi bi anniya al xadim wa xidmati lil muntaqa bishrun yadum. Kon shahida lil baaqi, Yàlla mi aji des moo ma seereel ne maay xadimi rasul. Kon loolu damay wax ne sëñ bi day wax yoo xam ne kii Yàlla dimbale mooy tax mu mën ko xam, ndax garaat bu rëy boobu mu làmboo ak taqoo gi mu ko taqoo, te sàkku woon na yonent bi moo sàkku woon Sëñ Tuubaa nekk xadiimam. Moo tax it dem na ba nekk ki gën a kawe sax, yemul ci nekk xadiimi rasul, waaye léegi dafay asnal xadiim, nga xam ne mooy ki gën a yëkkatiku, ki gën a kawe. Mulkul aalil baaqil xadiim jaalani asnal xadiim li man lahu fadlun yow saan ni fi xidami. Kon moom mooy ki gën a kawe ci ñi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu defe na bu doon lu ñuy natt la ci ay àndaar ak di ko jàngat, ku ne mën na ko nangu nag, ndax tool bii di toolu lislaam, Sëñ Tuubaa lim ci def, jafe na kenn def ko ci. Lim defal yonent bi ci liggéey ko, bu dee ci matxu la wala salaatu majaal yëpp, boo ci set kenn eggu ko ci fenn, kenn jotu ko. Moo tax mu ne sama dund teey na ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te wommatal na ma way ragal Yàlla yi liñ doon bëgg lépp man la ko Yàlla jox. Taabat xayaati bi nabiyil muntaqa wan qaada lii ma waddahu zawut tuqa. Waaye lu ko may loolu, lil muntaqa wajjahtu xalbi wa yadi bi xidmatin wali xaba bil afyadi. Kon moom deselutoon dara ci digganteem ak alayhi salaatu wasalaam. Moom moomu nag bi ko suñ borom tànnee def ko muy jantub jamono bi nga xam ne moo war a yilif jamono, dafa ñaan boroomam, te boobu wooteegul woote bi, koo xam dana ko jàppale ci askan wi ba noppi bokk ci askanu Mame Balla. Loolu Sëñ Musaa Ka waxoon na ko. Kon fekkoon na Seex Bamba ñaan buur Yàlla askanu jàmbaar ji askan wa ci Mbakke Balla. Loolu it firnde la ci mooy alxames jim feeñ jamono ci Poroxaan, moom borom daaru, ba mu takkoo rek yëngu feeñ ci àdduna, Sëñ Tuubaa ak sëñ Mor Anta Sali ñoo dajee ci buntu néeg Soxna Faty Issa. Lan la ko sëñ Mor wax? Te sëñ Mor nag na nga bàyyi xel ne xutbu la, xawsu la. Moom sëñ Tuubaa nee na xutbu la, xawsu la. Ba noppi it mbooleem borom xam-xam yi moom mooy naanuwaayu way xam-xam yi, sëñ Mor Anta Sali. Ngar nga xam doy waaru sëñ Mor rek mooy ñim juru rek la tàmbalee ci sëñ Mbàkke Anta, Maam Mor Jaara, ba ci Seex Masàmba mi dim caat, comme juru rek xutbu samaan nga mën nga àtte jamono. Kooku kon ku doy waar la. Moo tax te naanuwaay la ci xam-xam. Bañ dajee ca buntu ba it lam ko wax, santal Yàlla kiree yor yan ba. Te fekk waxoon na ko na nga xaar, am na loolu bu xewee rek, bu dee jigéen moom mën ngaa daal di takk te dem, waaye bu dee góor nag santal Yàlla te xam li nga bëgg dana am. Kon bi borom daaru feeñee rek, sëñ Tuubaa dafa daal di sant Yàlla boromam, xam ne lam doon ñaan Yàlla, loola ñaan googu ñëw na. Mu misaale ko ci nag mooy bu fekkoon ne sëñ Tuubaa day yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom day ñëw taxawee taxawaayu Seydina Ali. Tey loolu feeñ na ci biir ak dundam. Waaye bu fekkoon ne dafay nekk Moussa it, dafay ñëw taxawee taxawaayu Haaruna. Te loolu li koy firndeel mooy bis bi borom daaru di feeñ jamono booba, sëñ Tuubaa mi ngi jàng sóoratu Xasas, ci la tolloon ba agsi ci waaqi Haarun afsa min lisaan farsun maa ngi dañu saddiqu inni axaafu an yukadibuni. Loolu fa la toll, ñu yëgal ko feeñu jamono kii. Kon yooyee mbir ak yële mbir nuroo na ni ko sëñ Moussa Ka waxe. Waaye it bi sëñ bi xamee ne kii daf ko war a am lu mu ko taxawoo, sëñ bi daf ko daal di sengeel ay cëram, nga xam ne sab'ul mun jiyat la ko sëñ bi defal. Dafa bind ab téere xar per mi tabbal ko ci, waaye senge cër yi, maanaam borom daaru cër bi doom juróom-ñaari cër yi doomu aadama war a juume, Benn bu ci nekk sëñ Tuubaa da ko kaste ba mënta, bëtam du xool araam, noppam du ko dégg, làmmiñam du ko tudd, tànkam du ci jëm. Da ko sécuriser ci lépp lu mu mën a doon. Saxal loola nag ci moom ba ba ñuy dem Pataar. Defe naa benn yoon la fi génn ci bi muy dem Serigne Ñang jàngi ak bi mu demaatee ci sëñ Mor Birama Jaxate Bay Xaadi. Waaye sëñ bi moom ci li gën a sax mooy Bàmba ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole am ba am ndam. Bàmba ko yar, yor ko wax di sixeer te mës la tàggoog moom waxtil kibar. Sëñ bee ko jàngal, sëñ bee ko yar te mës la tàggoog moom. Loolu it li firnde ji mooy sëñ Tuubaa bi mu ko jàngalee alxuraan ba borom daaru tari ko, sëñ Tuubaa dana ko nii lañ ko bindee ci lawhul mahfuus. Waaw, nii nga ko waxee rek. Booba am na koo xam ne baaxoo naa dend ak sëñ bi, waaye bi mu gisee borom daaru ne ci suufu lal bi tari alxuraan ba yeggal, sëñ bi ne ko noonu lañ ko defee ci lawhul mahfuus, moom daa beppi ko ne ko ko xam téere bi nañ ko defee ci lawhul mahfuus, kooku du moroom. Loolu kon am na lu mu xam ci sëñ bi, ci lu mu ci gis. Sëñ bi it bi mu koy jàngal xam-xam, bu koy jàngal dañuy wax ne borom daaru sëñ Tuubaa téere bu mu koy jàngal bu xaajee da koy may li ci des, te lim ko may lay gën a dégg sax ci lim ko jàngal. Loolu it li koy firndeel mooy bi mu ko yebalee ci sëñ Mor Birama Jaxate, ba mu fa demee te yóbbu bayitam yu yéeme yooyu te neex, te borom daaru li mu way bëriwut ak ni mu baree xam-xam, waaye gis nga ko ataaga gharibun min biladi baida, ab tumur ku tumurankee ngi nii bàyyi ko ci réew yi sori ñëw fi yow, na nga nekk fa kun li abban rahiman, na nga nekk ci man bàyyi boo xam ne daf may yërëm. Kañ ko kañ yu am solo. Waaye sëñ Mor xam gi mu xam kan mooy Ceerno Ibra Fati, ba mu daanee rek dana ko wallahi law kuntu daa lat min xuduudakumoo ila mamatiya maa niltu bi maqsuudin. Ah, xaw ma donga nga am déet, waaye bu ma juumoon ba sama loxo bi laal sa lex bi, lu may sàkkooti àdduna ak àllaaxira du ma ko am. Kon borom daaru ko xam nañ maqaama yi mu indaale. Waaye mu nekk koo xam ne kon loolu rek doyoon na ci laltaayoom ci waajal gi ko sëñ Tuubaa waajal. Mu nekk koo xam ne it mës la tàggoog sëñ bi. Gis nga ne bañ jógee Mbàkke Kajoor ñëw Pataar, te difficulté yi am avant yoon wi taxaw yépp, borom daaru du ko tenir, ànd ko sëñ bi. Daana jóge Pataar googu dugg Kajoor, te booba boo demee ci Nubsa, sëñ ma Lamin Jóob Dagana ni indi na ko, mooy naar boobu nga xam ne mooy Asan Chérif, te sëñ Tuubaa binduloon ko ñetti téere yooyu nga xam ne am at bind na ko indil ko sëñ bi, sëñ bi yor ko am at war koo jox ñetti dërëm, te ñetti dërëm yooyu jàppandiwut. Nga xam ne atum yàlla sëñ Tuubaa toog na ko, ñetti dërëm jàppandiwul ci moom. Mu bind ab kaamil ci loxol boppam ànd ak Cheikh Massamba Diop Sam di wër Kajoor ak Bawal, ba noppi di jaay kaamil bi kenn jënd ko. Nga xam ne sëñ Tuubaa mu bëgg ñetti dërëm mu jafe, mbindum loxoom tey jii ko ci tegoon sa bët defe naa ay milliards lay jar. Mu bokk kaamilam boobu ànd ak maam Thierno, defe naa suñu la Jóob daga nee na sunu sax ay dàll di wër Kajoor ak Bawal, jaay jaay kenn jëndut. Ba noppi bi ñu ñibbisee Patar dañ leen doon reetaan. Maam Thierno ko bàyyil ma yalwaani fay bor bi. Nga xam ne naar bi egg na ci naan ko ida hadasatka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijali fa kadibi. Waaye booba li muy xat-xat gis nga foofu jëfi maam Thierno da caa feeñaat, ndax soxna Fatou Issa muy way juru maam Thierno moo jël ñetti dërëm jox ko sëñ bi ne ko isa hadasatka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijali fa saddiqi. Waaw, kon moom it joxaat na ko ñetti dërëm yooyu. Loolu kon laltaay la boo xam ne feeñ na ca. Bañ ñëwee Mbàkke Kajoor it, Mbàkke Kajoor la jëkk a laawee sàkket, 15 at la am bul ko enquête. Nga xam ne jëkk sëñ bi woote mu toll ci 15 atam, da daan tërbiyee sëñ bi. Buy dox guddi wala bëccëg day ànd ak moom, ngàbb satala gi, bokk der bi, bu nekkee ci kaw mu nekk suuf. Loolu ba yoon wi murid wi taxaw. Waaye jëkk yoon wi taxaw it beneen cër bu borom daaru am mooy keroog bi sëñ Mbàkke Mor Sali génnee àdduna, dégg nga lan la sëñ Tuubaa wax, dane maam Cerno doy na ma, maanaam man yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maam Cerno doy na ma may doy naa ko. Maanaam sëñ Tuubaa moo ne man yàlla doy na ma te doy naa ko, waaye maam Cerno doy na may mayit doy naa ko. Bu wenn xeetu Mbàkke ba kooki taxaw fi naan dem Mbàkke Samba Mbàkke, bu fi kenn ñëw di taxaw, Cerno du doon te may du ma doon. Xam nga loolu lu doy waar la. Moo tax sëñ Bay Jaxate dane ko yow doo donn, kenn du la donn, yàlla du donn te kenn du ko donn. Loolu ab sew sew la boo xam ne day am foo yóbbu sëñ bi. Waaw, xam ne yow doo donn te kenn du la donn, ndax yàlla du donn te kenn du ko donn. Nga xam ne borom daaru doonut baayam, kaamil bañ am ak maam Cerno mooy ndonneel. Li mënta ñàkk ci yoon mu ñu ko tuddee mu bàyyi muy jaayante, jaayante gu njëkk ga ko bàyyam jébale woon bokkul ak jaayante gi mu jaayante waat keroog Bi sëñ Tuubaa ne bu fi kenn ñëw di wax, mu jaayante waat ak moom, jaay xam-xam ba, jaay juddu ba, jënde ko ak taalibe. Bi sëñ bi wootee it mu ñëw taxawaat noonu. Loolu boo ko seetee ci Mbàkke Kajoor, dëkk bu sëñ Tuubaa am it borom daaroo fa jiitu sanc ko. Bu dee Daaru Salaam moo ko sanc Desasin, moo sanc Wasasin Tuubaa, moo sanc Bay Sasin Mbàkke Bari. Dëkk bu mu am moo ko sanc. Loolu kon wane na maam Thierno taxawaay bi mu am ci wetu sëñ bi te dara taxawagul, mooy minal bidaaya ci njëlbeen gi rek nga xam ne da ngay tàmbalee feeñu jamono ba bi yoon wi taxawee ba mu sanc Daaru Salaam ba sanc Touba, loolu lépp taxawaay bi ci maam Thierno borom daaru am ba keroog bi sëñ Touba di dem Mbàkke Bari, nga xam ne booba 29 mars 1895 la sëñ bi sanc Mbàkke Bari. Ba muy dem ba muy yóbbaale ñu toll ci jàng ak ñi nga toll ci tërbiya, ndax dafa yóbbaale borom daaru. Kon da ngay wax ne maraaxil yëpp maam Thierno da ko ànd ak Serigne Touba. Mooy koo xam ne it doy na ci moom rek. Serigne Touba moo wax ne Ibrahima alladi lam yuxaalif nii. Loolu nag doyoon na sëkk ci waxtaane maam Thierno. Xam nga mën nga ne diw mës sa juyoog sëñ bi, nga waxal ko sa bopp, wala moom sax mën naa wax ne mosumaa juyoog sëñ bi, waaye sëñ bi moom moo bindal ci xalima ak boppam ne maam Thierno mooy koo xam ne mës la juyoog man, mës sa wuuteeg man, mës lam yu xaalif nii. Sëñ Basiiru indi na lam yu waafiq nii ji, nga xam ne boobu nasu bi moom sëñ Basiiru ko indi, nga xam ne wax na ne mës ta juuyoog man waaye mës la tàggoog man it. Xam nga kon ak wuute mës ta dox diggante maam Thierno ak sëñ Tuubaa, te loolu mbindum sëñ Tuubaa la. Ba ca toppit mooy borom daaru mooy koo xam ne fi ne man nga ne diw moo gën a bëgg sëñ Tuubaa, man nga ko waxal sa bopp, wala nga ne diw ku bëgg sëñ Tuubaa la, man nga ko wax, wala diw ne man maa gën a bëgg sëñ Tuubaa. Waaye xalima gu borom bind ne yaay ki ma gën a bëgg moom borom daaroo ko am, ndax sëñ Tuubaa moo jël xalimaam ne ayyuhal masbuux bi xobbina, yow Cerno cofeel bu doon paakaa yow lañ ci rendi. Loolu moom sëñ Tuubaa ko bind xalima ak boppam, ayyuhal masbuux bi xobbina. Murid saadix it sëñ Tuubaa ko tudde al muridu saadix ci ay mbindam, al muridul wafi tudde ko al aqu raqix, loolu sëñ Tuubaa tudde na ko. Ba noppi nii maam Cerno mel, li tax ku ne war a am yéene nangu ko mooy day yokk, ndax ba ko sëñ Tuubaa gërëmee dana ko gërëm naa la ngërëm loolu duutuma la ŋàññi, ab bataaxal bu leer naññ, mata taqa aynaka ala hadi huruf fa tayaqan bi anna katibaha radin anka la suxta ba'du wa annahu talib minallahi tabaraka wa taala ma yaxfi jami amsalik. Xam nga bu ne ko woon gërëm naa la te duutuma la ŋàññi, waaye dana ko gërëm naa la te bi ma la gërëmee ba noppi duutuma la ŋàññi mukk, waaye yemuma ci nag bañ laa ŋàññi, waaye man maa demal sama bopp man sëñ Tuubaa ca Yàlla sàkkul la fa loo xam ne sa kem yëpp lay ñee. Kon loolu maa yax fi jami amsalik, loolu it ba tey mbindum Sëriñ Tuubaa la, ñëpp la ciy ñee. Kon loolu wane na ko fii fi alboqatul mubaarak njaareem, sëñ Tuubaa mas na fee génn wax ne Cerno mooy gis texe génn, gis texe mooy Cerno Ibra Fati. Sëñ Tuubaa mas na ko wax fii ci boqan bi. Xam ngeen ne ñi miin xamoon nañ ne dañoo kër yi dañ ko dëkkee woon ba wër mbedd yi, amutoon ay mbedd, dañ ko fu ne waaye def fa dara. Maam Cerno xëy rek xàll mbedd yi, dajji kër yi, yóbbu yi ci armeel ya, mbedd yi na fayax. Bi sëñ Tuubaa génnee jëm ci jàkka ji xool mbedd yi leer, dana xanaa lii Cerno, ñu ne ko mu ne tanbihul ghafilin. Nga xam ne moom kon moom xam na ne lu ñëw bu ko defee nam cay dajee ak Cheikh Ibrahima Fati. Bokk na ci it mu doyloo ko ci njabootam, ndax bi muy dem ci géej gi ak njabootam da koo dénk maam Cerno. Ab leetar ngi ni boo xam ne Maam Mor Jaara la ko sëñ Tuubaa bind. Ba mu koy bind leetar ba na ko na ngeen di diisoog Muhammadu muy borom saam, te da ngeen koy wormaal, waaye moom it na leen di yërëm. Moom ñoo bokk ñaari wayjur, waaye ba mu nekkoon ba mu koy bind dana ko na njaboot gi nañuy diisoog yow Maam Mor Jaara, ba noppi nañ lay na nga leen di yërëm, te ñoom it nañ lay wormaal. Waaye nag fal yakul ayaal ma Ibrahima fi Tuuba in amkana wa illa fi ay makan insha Allah. Njaboot gi nag nañ ànd ak Cerno bu Tuuba jàppandee, in amkana bu jàppandee, wa illa fi ay makanin insha Allah, bu fekkee ne jàppandiwul nag béréb bu soob Yàlla. Moo tax 5 septembre bi tubaab bi attee sëriñ bi, dañoo tëral ñeent dëkk bu moom nañ ko taal, nañ ko génne ba kenn duutu ko gis, bu kenn jàngati mbindam, bu kenn dajeeti ngir moom. Borom daaru nee na bis bi mu njëkkee tuur ay xéewal mooy keroog bi mu sëfee bagage yi ci Mbàkke Bari, ànd ak njabootu sëñ bi génn tuuti, seen ñu pétrole kër gi wala ñu sotti ci dara taal ko, kër gi ne duru tàkk. Borom daaru gestu seen kër gi tàkk, keroog ay rongo ñoom sotti ko na. Waaye daa am ñetti baat yi ko sëñ Tuuba yóbbaloo woon, mooy rikk na nga muñ, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. Fan la war a jëm? Tuuba fi des, ndax taal nañ Mbàkke Bari. Bi muy ñëw Tuuba fekk na Leclerc joxe ordre bu kenn dëkk Tuuba.
1895 taalub sëriñ bi daal di fay fa Touba. Loolu moo indi xusuur yi xallat wal ahlu anni tafaaraxat li maddahi lazi anhul madihu xasir. Kon borom daaru Touba la waroon na mën a ñëw te tere nañ ko dëkk Touba. Borom daaru teggi jóge Touba. Gis nga ànd ak njabootu Sëriñ Touba bi. Gis nga bi mu ñëwee Mbàkke diir bu néew, tubaab bi taal nañ kër borom daaru ñetti yoon. Cheikh Mandoumbe Xabbaan ñëw defaraat ko. Daana tëdd ci taati garab, daana defar am sàq ba mu jekk mu lal ko tëral ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi tëdd ci bitti moom Cheikh Ibrahima. Te loolu ak tumuraanke mënu ko woon a wees. Waaye yëmu ca, dañ koo yabal fii Cheikh Awa Balla feeñe jamono muy guy ngura, nga xam ne ak mbay dee la, moom ko fa dëkk rek da ngay faatu. Foofa la sëñ Mouhamadou Yeddaali génne àdduna, sëñ Modou Moustapha tawat, sëñ Fallu tawat, Cheikh Ahmadou Lamine Bara tawat. Borom daaru am na ci ay mbokkam ak njabootam ñu génn àdduna, taxul borom daaru wax dara. Waaye keroog bi mu tiimee sëñ Modou Moustapha, tiim sëñ Fallu, tiim Cheikh Ahmadou Lamine Bara ñu tawat, daa sànni ab daram, julli ñaar raqan sëlma ne sama borom maa ngi def tawasul di ñaan ne sama kilifa gii bu naree ñëw ma koy laaxan kenn ci njaboot gi, naa ñàkk bakkanu Modou Awa Balla ma am lu may moom, wala ma ñàkk bakkanu soxna Fayti sama ndey baa man Cerno ma wuute ko. Ñetti bakkan la sëñ Tuubaa joxe ngir bakkan doomi sëriñ Tuubaa. Moo tax sëñ Baara ba muy kañ borom daaru di ko kañ ci xasida yaa seexu yaa am dane tallaahi lawlaahu laa nu fi dawil adabin wa lam nakun nahfadul qur'ana fi sixari. Géñ naa ci yàlla bu toon suñu bàyyi Cerno duñ mokkal alxuraan, duñ lamboo ki teggin. Loolu sëñ Baara loolu la bind ci xasida ko yaa am yaa cheikh, yow sunu baay, yow sunu sëriñ. Xoolal loolu sacrifice bi borom daaru def, mooy joxe ak bakkanam, joxe bakkanu njabootam, joxe bakkanu boppam, joxe bakkanu waajuram ngir njabootu sëñ Tuubaa. Te loolu moo ne da ngay seetlu ne li sëñ Tuubaa def, li borom daaru def ci sëñ Tuubaa, moom la sëñ Tuubaa def ci yonent bi. Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alal. Sëñ Tuubaa dane rasulullah jox naa la saag ruux, jox la sama ndey, jox la sama baay, jox la saa bopp, jox la saay doom. Borom daaru loolu la def sëñ Tuubaa, lu mu lebal rasulullah rek borom daaru def na ko sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne ko sama bakkan, bakkanu sama ndey, bakkanu sama doom, waaye bu ma ko fekkee man Cerno njabootu sëñ Tuubaa gën di ko laaxan kenn. Loolu kon njàmbaar la ak taxawaay boo xam ne rek doy na ci, te yemul ak yeneen yi muy supporté di ko dékku moom Cheikh Ibrahima Fati. Loolu kon jàngale la ne maam Cerno loolu misaal la ci. Waaye suñu soit borom xam-xam yi nag dañ cee seere loo xam ne rek mooy gën a wér, ndax liggéey boobu mu yoroon keroog bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi te sëñ Fallu na ko suñ bàyyi Cerno wàcc na. Ndax kat al-Alawi nee na ca jamono booba rabbal muridina wa aqral banina, yar na murid yi, jàngal na doom yi. Foo dëkk nu lakk ko, foo dëkk nu génne la, nga fexe ba daara ji dara tësut, nga jàngale. Kaamilub sëñ Modou Moussa fekk na sëñ Tuubaa ci géej gi, kaamilub sëñ Modou Moussa, kaamilub sëñ Fallu noppi ba noppi mooy doon imam bi, mooy def fatawaay ba noppi di faj aajo yi, ba noppi jiite lépp, yor njabootu sëñ Tuubaa gi, moom Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty. Kon loolu am na lu mu wane ci melokaan woo xam ne jàngale na ko. Te Ubayd ibn Abdullah al-Alawi da koo way way woo xam ne boo xoolee njabootu borom daaru gépp noonu lañ mel. Mooy fi kulli ma kaana yuriduhu te anna wa te anni naa la ma tamanna. Mooy lépp lu Cerno bëgg ci dal la koy lijjantee, danaan dégg rek. Fi kulli ma kaana yuriduhu te anna wa bi te anni naa la ma tamanna. Waaye nag dalam googu nag moo tax lu mu bëgg rek am na ko moom maam Cerno borom daaru. Loolu kon ak njàmbaar la wone goo xam ne ak doxin woo xam ne kenn mësu ko, kenn mënu koo misaal. Tubaab yi daanañ ko bàyyi ba takkusaan ñu ñëw jiital ko, jël ay fetal teg ko di ko xoqatal. Bu ñu ñëwee wax ko soxna Faati Isa na ko sa doom ji de tubaab yi ni ñu koy jiitale, mu ne ko ko yar comme yar du ñàkk fit. Te fit borom daaru moom sëñ Tuubaa ko seere fii fi njëriñ. Sëñ Modou Habib mooy rëdd woowu ñu doon wax te sëñ Tuubaa rëdd doon di tere ko ko jéggi, sëñ Modou Habib daa ñëw jéggi ko. Sëñ Tuubaa na ko Mouhamadul Habib da ngaa déggul te rëdd woowu ma wax? Mu ne ko dégg naa koy. Mu ne ci Cerno fit wi daa rëy ba wàcc doom yi. Waaw, moo tax ma ne ba wàcc dongo yi, dongo yi de waxoon naa ko fi ne am yambar du juddoo daaru. Waaw, am maanaam daa wàcc ba ci dongo yi, doo ko tey sax fi ne li ngay doon ci borom daaru doo ko yëg sax, da ngay jekki-jekki rek gajamu doo ko yëg. Loolu xaal la bu sëñ Tuubaa wax. Te ak njàmbaar ku kooku mooy jàmbaar, kooku comme naw ci njàmbaar, jàmbaar dëgg mooy Cheikhul Khadim. Kooku moom, kooku bu jàmbaar yi dajee mooy seen njiit, barke Xaadimu Rasuul, amul nawle. Kooku sëñ Tuubaa mooy jàmbaar, te moo seere ne ah borom daaru jàmbaar la de. Kon xam nga ne ah borom daaru mosula rët, mosula tiit, du jaaxle, mosee fu ko kalaame bor moo baax le. Dafa am ku ñuy wax Sëriñ Mamar Sey, Muy Nicolas su Njàmbur, boroom xam-xam bu rëy bu yaatu. Biñ ko yëgalee, bi mu yëgee génn àdduna borom daaru, dafa am marsiya bu mu def kañ borom daaru, wax ne huwa cheikhu ma fi lxalqi bil ilmi wa tuqaa nadirun lahu faaxal xalaayiq bil basli. Nee na maam Thierno mooy sëriñ bi nga xam ne amul kum nuróol ci mbindeef ci xam-xam ak ragal yàlla, ndax ki fi raw a ko jàngal borom daaru, te ñi fi raw moo leen jàngal. Xam nga dañuy wax ne diw am na xam-xam, ñim jàngal ak ñi ko jàngal. Sëñ Tuubaa ko jàngal, sëñ bee fi raw moo jàngal sëñ Moussa ak sëñ Fallu ak sëñ Baara, ñoo fi raw, ak Seex Masamba, sëñ ma Roqee Buso, ñooñu sëñ maam Thierno borom daaru moo leen jàngal. Kon ñi fi raw moo leen jàngal, ki fi raw moo ko jàngal. Te Cheikh Ibrahima Diop nee na ku jël alliwa teg say tànk, ku yor téere di jàng, sëñ Tuubaa la raw, ndax yàllaa ko jàngal. Allamahu rabbul wara bila taallumin yura fa faaxa kullu man xara inda jamil ulama. Mu ne kon amul misaal it ci ragal yàlla. Defe naa 80 at yu manqué 4 weer la Ceerno dund, mës sa tiim lu dul ñaari yoon, ba amee ndox fay na ko. Lu mbir rëy rëy danaan dégg rek, boo nee diw faatu na mu ne alhamdulilah, diw gane na jamono mu ne alhamdulilah, dagga ja lakk na mu ne alhamdulilah. Maanaam tawxiid yi borom daaru la kenn amul, danaan sëmm ne jànj rek moom Cheikh Ibrahim. Mu ne kon amul am kem, waaye nag faaqal xalaayiq bil basli, moo ne ni mu amee xam-xam boole ko ragal yàlla la kawee nit ñëpp ci joxe. Maanaam ab joxe kenn ku ci mel ni maam Thierno amul. Mu ne mooy koo xam ne it borom daaru boo ko bëggee xam dëgg, mu ne huwa cheikhu xaqan wa shuyuuxu iyaaluhu wala wulaahu baxda cheikh kaanu ala nakri. Nee na maam Thierno mooy sëriñ bi, waaye sëriñ si mooy ñooy njabootu maam Thierno, waaye sëriñ bi dëgg mooy maam Thierno. Mu di ko misaal ba ne ko nag yow day sa kër nii la mel, wa daaruk daarul ilmi wa diini wa tuqaa wa baytuka baytul majdi wal zuhdi wal fadli. Sa kër mooy kërug xam-xam, di kërug ragal yàlla, di kërug diine, di kërug tedd nga, di kërug dëddu àdduna ak ngëneel. Yaay koo xam ne it yow borom daaru saw tur dañ ne ci penku ak ci saw, yaa doon ca maam ya bu yàgg la xad waristal ajdaada qablu mujahida hawa nafsu wa sheytaan wal kullu fil kabli. Doon nga mag ña bu baax bu yàgg, yaa doon yaa tënk saytaane, bakkan, bànneex, àdduna, yaa leen tënk yow maam Thierno borom Daaru Muxti. Kon borom daaru mooy borom melawu rëy woowu nga xam ne moom la ko suñ borom jagleel. Am na ko ñuy wax Muxtaar al Xasan yi, bokk ci naari gànnaar yi alxasani yi, ba muy tagg borom daaru dafa wax ne jawharul majdi wan nada wal xabuul niita bi Cheikh Ibra duuna fudul man yubaarihi bahjatan wa saxaa xad danat samsu majdihi lil ufuli. Nee na borom daaru mooy koo xam ne tedd nga ak tabe ak ngëneel ci moom la yem. Mu ne kenn mënta mel ni moom ci ab taar waaye ak tabe. Mu ne képp koy jéem a diir mbagg nag ci aw melo, xamal ne yow sa jantum ngëneel moom ci giim rek la jëm, ndax amul ku muy dendaroon, ndax kooka kat wariun maajidun saqiyun karimun mustaqimun ala sawa sabili. Mooy maam Cerno ku sàmm la, ku tedd la, ku tabe la, koo xam ne ca yoon wa rek la tege jaar fa tànkam. Alifal birra wa siyaadata tifla taabi an sunnatil amini rasuli. Négul ba doon mag it door a wéet ci jaamu yàlla. Nee na ci waxtu ndawam la teel a tàmbali jaamu yàlla, di wéetal boroomam, moom maam Cerno borom Daaru Muxti. Mu ne mooy koo xam ne kon aamiyan diinal Mustafa min fasadin yaxtarihi min zeyxi tabdili, moo sàmm diine ji ba yàquwul. Loolu koo xam ne ku jàppul doo dugg jàkkaam, defe naa googu taral ci diine jafe na ku egg foofa ci ak taral. Kon moom dafa duppi Sëñ Tuubaa, da ko nuru ci lépp. Bas na maa ñëw bayti Daarul Muxti, kër ci kër Sëñ Tuubaa gi, boobu la sëñ kër borom daaru gi, boobu la sëñ Abbas di door a doon xalifa borom daaru. Ma ñëw di ko siyaare, sëñ Bass Anta Ñang di ma nuyoo rek moom sëñ Basiiru Abdul Xuddus, waaye di nettali nag ne am na bis de daaw ñu toog ci sëñ Tuubaa di wax naan maam Cerno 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 nangam, maanaam loolu la ñuy wax ba yàggal rek bañ daaneele sëñ Tuubaa ne Cerno nu mel nu na.
Modu Bamba koni ba Bamba koni bàyyil Maam Cerno jiite góor ñi bàyyi sa xaye Bamba koni ba koni bàyyil Maam Cerno jiite góor ñi bàyyi sa xaye Modu Bamba Bamba Cerno jàngal ñi fi raw bàyyi sa xaye
Mu ni ko baa dellu ni ko bàyyi borom daaru raw na le.
Ana waa Daaru Muxti Bamba ko ni ba Bamba ko ni bàyyi Cerno jàngal ñi fi raw bàyyi saxay. Mu ni ko baa dellu ni ko bàyyi borom daaru raw na leen. Ana waa Daaru Muxti Bamba ko ni ba Bamba ko ni bàyyi Mam Cerno jiite góor ñi bàyyi saxay. Mu ni ko baa dellu ni ko bàyyi borom daaru raw na leen bari saxay. Ah Tuuba digal digal ñu bind Xaadimu la ma ku fi baax Bambay sa sëriñ bari saxay. Ku ñu bind Xaadimu la gën ku fi baax Bambay sa sëriñ ba billaay walaay ku ni baa Bambay sa sëriñ bari saxay. Bambay sa sëriñ ba billaay walaay ku ni baa Bambay sama sëriñ bari saxay. Mooy sunu sëriñ bari saxay.
Jërëjëf sëñ Ndiassé, macha Allah, fi nga duggee am na solo lool. Loolu mooy firndeel li sëñ Gana wax ak fi mu daanelee. Bamba ni ko baa ba ni ko bàyyil Cerno jàngal ñi fi raw. Ñoo ngi am mbégte bu baax di la sant, di la gërëm, di sant mbokk yi nga xam ne dab nañu ci biir waxtaan wi. Di leen fàttali ni bisub sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi Serigne Mouhamadou Mahfous Mbacké di amal fii ci Diourbel, di ci delloo njukkal Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty. Moom la ñuy gàttandoo plateau bu am solo bi. Noo ngi fas yéene incha Allah ñëw ci docteur Amath Niang ak Cheikh Yoro Ba ak yeneen kilifa yi nga xam ne teew nañu fi incha Allah. Sëñ Gana, dañu lay bàyyi rek nga daaneel foofu. Mel na ni yaa ngi tolloon ci Serigne Mamar Sey Nimraasu Njàmbur, seede gi mu seede ak ñenn ci naar yi, seede gi ñu seede borom daaru, ndax am na ñeneen ñoo xam ni bokk na ak ñoom Serigne Touba mu seedeel ko cër bi ko Yàlla defal ci Serigne bi.
Jërëjëf. Borom daaru, xam nga borom daaru mooy kilifa gi. Cheikh Issa Diène waxoon, Cheikh Issa bi fi sëñ bi jógee 1927 dana Cerno de moo kallafe nag, dana fi ne Cerno moo kallafe. Sëñ Siid Naar Diène wax naa net lu bari, mu ne Cerno moo kallafe, njabootu sëñ Mor Sali moo fi des, te sëñ bi mosu koo yónni ci kenn, te yónni na ku ne ci moom. Daana kon nag te ñëpp fi lañ ko fekk, kon moo kallafe. Daana wax ne Cheikh Issa mas na ko wax fii ci Njaaréem, mas naa wax ne bu ma doon rëbbi gaynde de tey ànd ko Mbakke Mbakke Cerno bi rafet lay àndal ngir fiddu ak jom ja. Waaw, nee na boo doon rëbbi gaynde tey ànd ak Mbakke Mbakke Cerno Ibra Fati lay àndal. Tudde na ko doom sëñ Mbakke Jenn. Waaye boroom xam-xam yëpp dañ koo naw ba tax waxtu wu nekk dañuy jël seen xalima di ko jëme ci moom. Dafa am koo xam ne dane ko bushraka yaa Cerno Ibrahima bushraka fuqtal akabira xiddaman naxoo mawlaaka. Kon jiitoo woo fii, waaye naxoo mawlaaka nag fa sa borom nga jiitoo. Mas naa ci def benn émission ci benn télévision, am kilifa gu ma woon ma maa yor lettre bi, fekk booba jiitu borom daaru gi lay wax. Sëñ Tuubaa dafa beraloon borom daaru lu bari. Dafa am ay naar yu nekkoon ca gànnaar, wax ne dañoo bëgg a gis sëñ bi, boobu sëñ baa ngi njaareem. Nee na booba ñooñu juróom cëri Yàlla lañ, waaye bi ñu sàkkoo seen borom gis sëñ bi, dañoo ñëw njaareem, gis nañ sëñ bi, waaye xam nga sëñ Tuubaa booba neexut agsi audience am moom, kooka moom nit daana def fi juróom benn weer ba nit def fi at, waaye da nga ko dégg nag muy riir, nga xam ne bu guddee ba mu kukk ba dëkk bi na tekk ba nit ñi nelaw, sëñ Mbàkke bu sene dënd baa ngay riir muy jàng alxuraan. Nga xam ne fa kam min layaalin baataal xaw su taaliya ala suwari tartil wal kawnu naimu, adduna bi na tekk, dënd bi riir muy jàng alxuraan. Bi naar yi ñëwee gis ko, waaye mënuñoo yegg ci moom. Bañ delloo nag da ci am ko bind bataaxal na ko noonu ñoo sàkk woon suñu borom gis la, na ko gis nañ la nag, waaye dañoo agsiwul ci yow, ñu bëgg laa xam fi ñu la xàmmee. Maam naar bi na ko ngir ñu xam wax la fi ñu la xàmmee mooy dañoo baaxoo bu ñu nekkee ci pays suñu borom yi nag ñuy romb jàll. Xam nga néewu ko bu ñu nekkee ci pays yi nooy toogandoo, waaye bu ñu eggee ci pays suñu borom yi nag ñoo baaxoo romb jàll. Mu ne ko waaye ngir nga xàmmee ma dafa am bis ngay jàll, am xale bu jàpp sa mbubb di la santu. Naar bi ne ko sax jàll moom jaaxaluñu woon, waaye gone gi jàpp sa mbubb booba moo nu jaaxal, waaye bañ la laajee kii ko mu ne dañoo wuyoo ñeññi te féq mbubb ne kii Cerno Ibra Fati. Loolu leen sëñ wax ne dafa bari ñeññi ak féq mbubb ne kii Cerno Ibra Fati.
Te xadra ba moom damay wax ne Sénégal moom lu sa oto baax baax, boo jaaree ci tëli bi am oto bu la romb buy saxar baa bu ay pneu usé wala nangam nangam. Waaye xadra ba, xadra ba, xadra ba xam nañ kuy daam de. Xadra ba, Cheikh Ibrahima Diop nee na bu fa gaa yi dajee xadra ba, toog yi ni ko julli la ñëpp di toog, dañ naan gorom, kenn du yëngu, kenn du raf, kenn ay taxaw, kenn ay wax, muy xadiimu rasul, xatiibu rijaalillah fi xadrati liqa, fi xadrati liqa. Fa lam yakun xaailun samma xaaimun bada baynahum shamsan wa hum kawaakibu wa nuuru nujumi layli bi shamsi ayfilu. Bu ne dang day mel ne jant. Moo tax xam nañ la xew foofa. Kon kooka ka am maqaamam yóbbaale, moo tax mu ne ko jiitu nga. Mu ne ko yaa boole woon nag sariya ak aqiiqa ju mat, hadayta xaqaqta sadaqta fa maa fi xubbi Ahmadu Cheikhi man yu daaniik. Amul ku dend ak yow ci bëgg Serigne Touba. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop almachar, Cheikh Ibrahima Diop ku ne xam na cër bi mu am. Ba muy tagg borom daaru da caa boole dane ko fa anta imaamul waxt laa rayba man ata ilayka hadaahu lil makaarimi nuurika. Amul benn sikki sàkk ne waxtu wi yow yaay imam bi, yaay njiit li, yow borom daaru. Ku ñëw fi yow nag say leer gindiku. Waristal ula wal majda wal fadla wal huda fa ma fi jamil ardi yulqi nadiraka. Yaa doonu tedd nga, doonu kawe, doonu ak jub. Amul ci mbindeef yi kenn koo xam ne dana gis ko nuroog yow borom Daarul Muxti. Ne ko ahyayta, qad ahyayta diina la baxda mamaatihi wa ardayta rabbal arsh wa huwa nasiruka. Bi diine dee yaa ko dundalaat yow maam Thierno Ibrahim. Te bu fekkoon ne dafa yem ci xam-xam ak borom xam-xam yi rek, waaye da caa boole woon di murid saadiq boo xam ne ay jëfam fiñaal na ko. Wax naa la léegi ne la ñeenti saxaaba yi boo ci tànn rek maam Thierno taxawee na taxawaayam. Seydina Aboubacar as-Siddiq, Aboubacar as-Siddiq du siddiqi wal wafa, rafiqu nabiyil Mustafa al xaaru anba. Gëm gu dëgër, gu dëggu, gu ànd ak yow ci lépp, Thierno Ibra Faty. Te loolu misaal ma mooy keroog bi ñu convoqué Sëñ Tuubaa tam yebal maam Thierno, tam wone fa lam fa wone lépp ci njàmbaaru fit. Boo dee ñaareel bi mooy Seydina Omar ibnu Xataab, njàmbaaram, Abul Xafs al Faaruux sharwaahu naadirun bi tasa diinul Mustafa isyu sa siw. Boo dee xool ci saxaaba yi aw fit ak njàmbaar ak xam-xam ak manduteef, taxawaay boobu maam Thierno taxawee na ko. Bu dee addiyee nag ak njàmbaar ak bari kersa, a fi sax bi man daax ibn Affan zal xaya naxu nuuru suma nuuru ni mu boobu. Gis nga da ngay di Seydina Usmaan, yonent bi fanaan na ci jàkk di ko ñaanal ngërëm Yàlla ba fajar. Maam Thierno njaareem gi 100 mbaam, mbaam yi dañ daan baagante. Moo dàqoon a bay, dàq joxe addiye, dàq sàmm, lépp la daan def. Addiye yii daan ñëw day rombanteeg yeneen yi nga xam ne day ñëw. Xam gis nga bi ñuy misaal dugub ji tuur woon ci kër Sëñ Tuubaa gi ci njaareem, te sëñ bi di wax ñu di ko for ba yàgg mu ne xanaa lii toor teel Ceerno la bawoo. Ñu ne waaw, mu ne wenn fepp fu ne xalaalan tayyiban moo ci nekk, maanaam lu lew la, lu dagan la. Beneen bi ci gën a yéeme te sëñ Musaa Ka indi woon ko nag mooy boo doon Rasulullaay muy sama Ali, Seydina Aliyu yii ko sëñ Tuubaa tagg ci ra'yi melo yii, benn bu ne tànn ko ci maam Cerno. Lahu shujaatu wal irfaanu ma sharafin wal xobbu wal xurbu wal unsu wal jaar. Sujaa, njàmbaar gi moom kenn nettabliwu ko moom, njàmbaar gi borom daaru. Xam-xam bi ak xam Yàlla gi kenn wérante ko. Lahu sujaa wal irfaan ma sharafin, sharafa gi moom sëñ bi ko bokk tedd nga. Wal xobb wal xurb, bëgg sëñ Tuubaa ak jege ko. Wal unsu wal jaar nag mooy wéttalam, mooy wéttalam, mooy dëkkandoom. Moom maam Cerno mooy wéttalam, mooy dëkkandoob Sëriñ Tuubaa. Te loolu feeñ na ci mu ne ca biir ra'iya, wa min karamatihi an baata mutajaa fawqal firaasi wa hawla daari makkaar. Kere bi ñu cerclé kër Rasulullah, noonu yi taxaw, ka fanaan ca néeg ba sàngoo mbàjj ma, kooku mooy Seydina Aliyu. Waaye kere bi Sëriñ Tuubaa takkee laxas 1895, sëf bagaasam yi yéeg ci awnullahi di dem, ki mu fi batale bàyyi fi, kooku mooy maam Cerno Ibra Faati. Kon dafa taxawee taxawaay boobu ci melokaan yépp sëñ ba noppi jël léppam jébbal sëñ Tuubaa, jël njabootam jébbal sëñ Tuubaa, mës a jooyoo ak moom ci lenn, mës a tàggoo mu ci lépp. Sëñ bi it bàddil ko lu ne, may ko lu ne, defal ko lu nekk, te lam daale woon ak sëñ bi dara mosu caa dañ. Kon loolu wane na ne bu sëñ Mahfuus ñëwee fii ci njaareem tey, bu fi tuddee turu borom daaru, di fi wooteel borom daaru, pénc mi de xam nañ kan mooy maam Thierno Ibra Faty. Suuf si it xam na kan mooy maam Thierno Ibra Faty. Suuf si mën nañoo seereel maam Thierno. Defe naa jumaay njaareem ji bi ñu ko ubbee, defe naa sëñ bi moom am na ci bis yoo xam ne julliwu ko fi, ña ko fa jëkk a julli moom maam Thierno Ibra Faty moom da nga koy boole ci taxawaay boobu. Ak yeneen yoo xam ne fii ci Bokkantul Mubaarak lu ne xew na fi. Ba ci li gën a yéeme mooy ñi kalaame woon sëñ Tuubaa ak tubaab bi, borom daaru daa ñaanoon fu mu leen gis nañ faatu.
Am na ci koo xam ne ginnaaw ay sëtam léegi dafa siiw. Dégg naa maam bis sax maam Thierno Cheikh Bal di ko nettali. Am na bis boo xam ne borom daaru daa ñëw daaru, daa ñëw daaru njaareem rek, kooku ñëw fi. Sëñ Tuubaa yëg ne kooku ñëw na te Cerno ngi, mu ne ko jaaral nii dem daaru, génn dëkk bi. Nga xam ne borom daaru ca passage séréo bi fële la jaare wuti daaru. Te suñ boobu borom daaru dane woon maa ngi ñaan Yàlla fu ko sama bët tege dana faatu, te lim ñaan Yàlla, Yàlla dana ko def. Te sëñ Tuubaa bëggul mu gisante ak moom, mu ne ko jaaral nii dem. Kooku moo ñëwoon ñaan sëñ bi ñett: maa bëgg a nekk chef de canton bu Gabo bo Dagana, ba noppi dem aji Makka, ba noppi retraite. Sëñ bi seet ko ba noppi xalal ko, xamal ko ne ko yooyu sama borom dogalu ci dara. Defe naa gisee gañ ko doon joxe la ca nekk sëñ mu daaw ball la ko sëñ bi joxoon na ko demal dab ko jox. Ndax bo te saxaar ga, ndax boobu sëñ Tuubaa dana sëñ Mourou Sow ak sëñ Mourou Balla kaay leen fekke li muy wax, ndax bu demee dinaa leen ko nettali, du ma jëw. Waaw, daan na yéen, daan na kii daa àndoon ak tubaab bi, ma ànd ak sa baay, seen ñaari baay yi ànd. Loolu la ko sëñ Tuubaa wax keroog, dane kii daa ànd ak tubaab bi, ma seen ñaari baay yi ànd, ñu ne dañuy daaneel diine, maag sa baay ñu yëkkati diine ba ne nu ci seeni doq, ñu ne wooy ñu yëkkati lislaam ci kaw. Kon li may wax da ngeen di toog fekke ko, ndax seere soo sëñ Modou Sow ko seere ak sëñ Modou Awa Balla. Kon nag sëñ Mahfous, lii jëf la joo xam ne ñëpp nga ko defal. Maam Thierno ñëpp ko ameel cant, ñëpp ko ameel ngërëm, ñëpp ko ameel sant, rawatina taxawaay bii nga taxaw ci jëf yi. Ndax tey jii buñ nee sëñ Yoro mii ñëw na, nga boole kook jataay bi ngir sédd ko cër kilifaam sëñ Moustapha Dia, waaye sédd kilifaam ja, ndax bu nee diw diwa ko seexal ca silsila nga bàyyi ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Loolu sëñ Tuubaa ku ne, sëñ Tuubaa ku ne nangu na la sax baax. Defe naa boo demee ci mbindam da nga ci fekk turu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Boo demee bañ na ko ba ci njëlbeenu bi muy dem dana machaayixi Seydina Jilaani wa saasili maahu Tijaani. Ci njëlbeenam rek bi muy jóg di jaar ci ahlu tasawuf, sëñ Tuubaa ko nungul ñëpp la. Gis nga boo demee ci tasawuf day tudd imaamul Ghazali, di tudd imaamul Junaydi. Bu demee ci buy dem ci fiqh day tudd imaamul Awfi. Bu dee mazahib yi ñëpp la sëñ Tuubaa nungul, imaamu Malik, Shafi, Hanafi, Hanbal ak Ahmad. Sëñ Tuubaa boddiwul kenn, waaye nungul gi mu nungul ñooñe seen yëf yëpp, looloo tax Yàlla may ko mu dem ba am yëfi boppam moom it. Kon loolu moo waral tey jii njaboot gi bu ñu jëlee cër yi féetale ko, ku war a defar defar rek moo la war, te sëñ Mahfous defar rek moo ko war. Kon jataay bi seenu jataay la, ñu mënuñu woon a ñàkk ubbi rek ngir laltaaye ko jataay bi, ndax kii baayam dafa bëggoon lu baax ba tax loxo mu tàllal ko ku ne. Ba tey defe naa muy Tiijaan, muy Xaadir, muy Laayeen, kenn ku ne am na relation ak sëñ Mourou Muxtaar. Waaye sëñ Mourou Muxtaar jikkoy perkal la yor, fu mën a duggit bu fa këriñ nekkee wala ak tiir na fa it, bu sëñ Muxtaar duggee bu génnee dara du gàkk. Ku mën a jaxasoo loo baax baax, nangul na la sag baax, jox na la sëb cër, waaye Cheikh Ahmadou Bamba képp la gëm. Loolee nag nekk gam nekk dëgg ci moom moo ko may cëram bii mu am tey. Baax baax na lool, waaye bàyyi fi njaboot gu barkeel am na solo. Moo tax ñu mën a yóotu lool tey, mën koo def, mën koo jotal. Loolu nag diine jii ñu nekk jëmul sëñ Mourou Muxtaar, bokk lislaam gi jëru jëmu ko, yoonu murid bi jëmu ko, ndax li sëñ Tuubaa bëgg ci yoon def na ko. Jàng na, jàngale na, yare na, sanc nay dëkk, defar nay nit. Loolu mooy yoon wi, kenn mënu ko cee weesu. Ay bokki boppam it mën ngaa wër ay njabootam, kee sëñ Mbàkke Soxna la ko tudde, kee sëñ Mahamadul Mahfous la ko tudde. Boo demee sëñ Ateexa nga ne, sëñ nangama nga ne, ci biir bokki boppam bokk yi jëmuñu, waaye diine ji jëmu ko, ndax am na ñooñ bokkuñu ci biir, bokkut ak ñoom tariixa bi, tudde na leen ay doom ñu bokk feneen. Loolu ak rafetal rek ko waroon ci moom, te taxul kenn jam ko. Wax naa ko barki dem ci njëreem yabal, nee naa ba ci politique mi gën a lëj, nga xam ne ku jóg ñu waar la, sëñ Modou kenn mosu koo waar te kenn du ko waar, ndax lu mu ànd ak yow ànd ak yow, palu Yàlla gale ànd ak yow, téye lim doon di Modou Mokhtar. Moo tax wëral fii tey jii mës sa ànd ak kuy def nangam, te mës sa ñuul tey bu subaa mu mel ne buy bàyyi danaan banaa, buy jàpp danaan jàpp na. Sëñ Modou di woote ci suuf di neexale, di wax ci kaw di wax lu bokk, déedéet, bu la bàyyi ci pinc la koy wax. Dégg nga, bu ñu ko fexee man na maa ànd ak nit mu daan nag, waaye ànd di xalagu du ma ko defal kenn, loolu mooy dëgg. Waaye mooy kum àndal ngor la ànd ak yow, jikko ju rafet la ànd ak yow, samp njabootam gi yar leen. Kon nag loolu bu amee tey jii, kii bi muy jàng wala fam gën a sëñ mu yonent bi lañ ko wax, waaye nga ñu barkeeloo ko sëñ Mourou Muxtaar, mu ne kum raay boppam, kum raay sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm, kum tufli ñaanal la duutoo joote yàllaaw. Loolu mooy dëgg. Damay wax ne sëñ Modou de xanaa nga ne moo ne ma te néewu la, waaye kum ne nga xam ne moo ne la, adduna dana xam ne sëñ Modou ne la. Xaw ma na nga kiriyal sa bopp ak dem beru fee naan sëñ Modou nenam, waaye day ku ko mas a bégloo de tàggoo nga ku naqar, ku mas na waaw góor de duutoo yafus, ku mas na jaral naa la lii nga raw say moroom. Waaw, Xol bu bëgg sëñ Tuubaa jeex ci takk nag sëñ Tuubaa bu ko tuddee tàggoog sa ko ñi njabootam gi mel ci moom, bu tuddee sëñ Tuubaa ñu tàggoog, mënuñoo seen sëñ Mouhamadul Maxtaar ci seen baay ci bëgg sëñ Tuubaa ak mu jaral ko lu nekk, di ca jooy, di ca def lu ne. Da daan toog di xéewlu, di yëg sëñ Tuubaa ci xéewal gi muy xéewal. Waaw, li wax seexub Cheikh Ahmadou Bamba la nim seexale ñëpp ne la ma seexale. Te loolu ku ne xamoon barkeem, xam li ko Yàlla sédde woon, tey bu fi bàyyi woon jenn doom képp ju taxawee loolu ab sag la. Kon nag man ginnaaw damay joxe kaddu gi te man jërut muy ñëwaat ci man, mën nañoo wéyal yéen sëñ Mourtala ak seenu jotaay. Sëñ Mahfous mi, sëñ Mbakke, maa ngi koy sant ndax bàyyee ma ñu boole woon, waaye da koo dundal. Xam nga sëñ Mahfous dama ko tudde doom bu yàggul daaw, am ñu jàpp ne li sëñ Modou di bàyyee ma tax. Déedéet, bu doon li sëñ Modou di bàyyee ma tax kay dama koy tudde sëñ Mbakke, na moo ko mag ba ma tudd ko sëñ Xalil. Bàyyam da koo ñor, ma tàmbali liggéey tudde ko bàyyam, mu fekkee ma ca ngir bàyyam fekkin wow mu ne su ko misaal. Kon moom góoram góor góoree wuntu ma ak moom, moroomante wu ma ak moom, waaye ginnaaw bàyyam jaral na ko rek, ma it ma ne kon ginnaaw kii juddu na fi, moom laa koy tuddee. Te loolu moo ko indi, mooy bàyyam ma ñu boole woon moom. Man nag jàpp ma ko, waaye moom jàpp na ko, ndax man na maa bañ a mat ci man koo jàpp, waaye xoolu bañ na ko ba sama goro la may wax saa yu ma wooyee jox la cër. Léegi-léeg mu woo la fii nga ñëw, mu jël teraangam jox la, te sëñ Tuubaa rek tax. Kon sëñ Modou maanaam ñor gu la sëñ, maanaam damay bañ jàpp ne sëñ Mahfous mais ci kër ga sëñ Mahfous doomi sëñ Modou Maxtaar a tax, waaye sëñ Mahfousum pas-pas moom laa ko tuddee pas-pas. Te pas-pas boobu man ci laa mën a jariñu, ndax man sëñ Modou doon sama baay. Fi ne boo doon wax moo jur Cheikh Awa Ba, moo jur sëñ kii, moo jur sëñ Mbàkke, loolu lépp baax na, waaye man du ma jur. Waaye nag boo nee nag ku ko liggéeyal am ngërëmam moo la defal nangam, loola mooy pas-pas, loola moo may jariñ man. Mooy ñaas woo xam ne boo taxaw ak moom kenn dutu la ko tàggale ba àddina tukki. Kon jëf jooju ku ko jëf Yàlla fay la ko. Tey jii say rakk a ngi nii, say kilifaa ngi nii, ñoom ñëpp ñëw fi yow te nangul nañ la cër bi nga am sëñ Modou Makhtar. Defe naa lu ñuy wormaale sëñ bi rek defee nga ko jax te tey feeñee ci biir njaboot gi, ba ci warlul ko addiya joo xam ne at mu jot nga jox ko Cheikh Mamadou Mountakha, te loolu defoo ko ngir ne man dama am addiya di ko jox, waaye maa koy joxeel Cheikh Mamadou Mokhtar. Sëñ bi loolu kon te lii de bégloo na sa way juróo lool. Jàmbaar man naa jàmbaare lool, waaye bu fi bàyyi ko bàyyi fi ku yaafus, lu mu tabaxoon mu màbb. La waaja defoon jàng am xam-xam di waare te doom yi jànguñu, penc mi bëgg ko, bu gàmma jotee mu génn di waare, penc mi fees dell, mu bari xam-xam. Bi mu faatoo doom ji ko dandu xamul dara. Gaa yi ni ñuy protocole nit rek, staff bi jóg solal ko manto baay ba, solal ko mbaxana ma, kol ko, jox ko yat bi, gunge ko ak sikar si, mu wuti baas bi te xamul dara. Ba mu ñëwee toog, ñëpp di ko wër, mu ne tekk nuyoo, asalaamaaleykum, ñëpp na ko aleykum salaam. Mu ne du baaxoñ dafa ñuul, ñu naa mu ne dënn ba weex, ñu ne waaw, mu ne Yàlla xamut leen lu muy dolli ci li mu bëgg a wax. Waaw, waaye tey jii kenn ku ci nekk ñim jur yar na leen, jàngal na leen. Kon nag loolu sëñ Mahfous mii léegi dama ko dégg muy ma seetaan benn interview bi muy def di làkk tubaab, ma ne ko waaw góor, waaw góor, xam nga lu tax? Mooy jamono toll foofu. Te boo jàngee alxuraan jàng xam sëñ Bakkee nga ne tey bu jàkkaarloo woon ak Trump, ma jàng anglais, ma doon président Amérique, lu mu wax mu mën kaa tontonteeg moom, jàng na ko. Njabootam gi kon yar na leen, jàngal na leen. Wax naa ko ca fële njaareem jobal, seen bàyyi bàyyiwu fi alal de, bàyyiwu leen taax yoo leen don, waaye bàyyil na leen barke de, te bàyyil na leen jomit. Waaw, bàyyil na leen barke, bàyyil na leen jom. Kenn déggut foo leen taxaw wane loo leen wartu wane wala ngeen wax ko, te bàyyiwu fi ndox. Sëñ Modou ñun danoo yee, man damaa waxoon doo baadoola kenn taalibe Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Modou moom xaw ma kuy naxi taalibeem. Benn waaye nee na ma am na sëñ boo xam ne saa yoo solee dalay en daaroo nga ne sëñ Modou boo solee garam bu rafet boo ñëwee day tàccu très bien. Waaw, ban oto nga yor, andi ma xool. Booto bi ñëwee mu xool na très bien, xoola boobu sëriñ. Ah, sëñ Modou boo solee mbubb mu rafet boo ñëwee dana la kaay ñu ànd nga dugg ci oto bi, boo solee lu ki daana xaar ma ma ñëw. Waaw, iñaane wut ab taalibeem sañse, boo sañsee day kontaan tàccu. Oto bu mel nan nga yor ak di lijjanti mu boo takkee montar. Li ma daan nett li gars yi di ma reetaan, ma ne leen léegi, ma ne leen montar ak i weer ak jasineer, sëñ Modou dimbale na ma ci, ndax dama daan sol téese boo xam ne buy den ak ndox rek mu furi. Bés nag ma takk montar boo xam ne nii mooy montar yooyu ñu daan kii yéen daan dañ ci diw wérndi yi. Waaw, ma ñëw ci wetu sëñ Modou di ko def nii, mi ngi sol benn curki nii. Waaw, mu sol benn curki nii, may def nii montar bi di ko woon. Sëñ bi jékki-jékki na ma gànna, ma ne ko Mbàkke, mooy nit ku baax day takk montar bu baax.
Sa montar bi nga xam ne boo dendeek boroomu bassin sax mu fay. Nga xam ne dama ne montar bi daa mel ni yedd yi da koo dégg, maanaam ni mu doon defee tik tik tik, maanaam bi suñu waxee loolu montar bi daa lànk, lu ngootuto yëngoot. Ah, xoolal montar kuy këlkin, ab montar sax boo takk nga di ko xool, kuy xool parfum boo xeeñoo, kuy xool mbub moo sol, kooku moo bañ na ko ba taalibeem yépp asxaabul janna la leen tudde. Waaw, ngir àjjana bëgg fu ma dem ëllëg ngeen dem. Bu tegee ndab ñëppay bokk, seexluwul kenn, du génne kenn, du dàq kenn. Te bu dee silvissé ak baax kenn melu ci di sëñ Modou Mokhtar. Kon nag Mbakke, ñun de suñu xol sedd na bu baax. Na ngeen ma balaq lu des ci wax ji, na ngeen ma ko jégal. Mënu ma woon a ñàkk ñëw kat ànd ko yow waxtaane ko nii, ndax ku la lebal loo mënta fay da nga ci avance rek jéem cee dugal dara. Kon nag na nga nu nuyul sëñ Moustapha, nee ko ku baax a ko séddub cër, ku gore, koo xam ne kum sédd yëpp jëlul gan de, bëggut ku ñëw baa ku ko jox baa kum xaritool, daa doon lu baax di ko séddale rek. Waaye bokk yi mu bokk képp ak taalibe yi bu leen doon sédd seneen amu cib cër, maanaam ñi mu bokkal Cerno, waxaguma ci ñi mu bokkal sëñ Tuubaa, waxoo ñi mu bokkal yelli maneen, bu leen doon séddi cër li des ci dundam bu dundee 200 at du matal. Kon kum sédd am na fu mu la teg, loo ko won la ci jikkoog nanga, ndax ab juddoom baax na. Boo ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani fa ngay jëm ngir tagg shérif Rasulullah, kee fanweeri maam ak juróom doo nga dox diggante ma Rasul la umman waa abban sëñ Tuubaa moom la ci shérif la, te moom Cerno bokk lépp. Kon jikko jëm ko woon ba tax loolu am, noonu sant nañ ko ci. Ndax ku am sa kilifa, kum jàpp nga jàpp ko, kum fonk nga fonk. Man ne tey la ñuy door a gisante, waaye fi ne biñ annoncé nii ne sëñ Moustapha Dia fi ne, gis nga ñaata yoon laa tudd turam. Ah, tey maa ngi seere ci Yàlla, bu doon dañ fee daje ci plateau yi donc nga ne yaa ko fi teewal, du ma la tudd, dama naan cel rek, maa dama nuyu la sëñ bi yow bokkal jataay bi, jàpp sama bopp. Waaye damaa xam ne kee kum jaxasool nit ku baax nga, te yow miit bi nga ñëwee fii toog ba léegi yar boobu rek nga wone ak dal googu. Kon nag loolu ci baaxee it ba xam kii daal la tax sëñ bi jëli ko ba tudde ko kooku ku mu doon, loola it noonu it dana nu jariñ. Ndax seex su bees yi dafa bari trop, ba xam ñiy woote bari, ñi bëgg ku leen gëm bari, ku jóg kolu ne doon jëwriñ dayra ba yàgg nga seex, te ki la seexal seexul bay seexalaate. Tappale yooyu bari yooyu moo indi caaxaan yi ci adduna bi jaxasoo. Ah, waaye nag ku am bay sédd da ngaa war a sédd. Loolu nag lu war a yaatu la mbirum seex mii. Waaw, waxuma nag fekk ku deful dara nga ne ko nangam ak nangam, waaye seex a cheikh siin muajjama shakirul niami la ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar xaa'iful makr la shakirul niami la. Kon nag yàlla na ko Yàlla saxal, dëgëral ko, te tas ñu ci yéegal nu ci maqaama Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Te bis bii la 11 ñëpp waajal ko. Lëx yéen a ngi jël la 11, la 11 na ngeen ko waajal kon bu baax, na ñëpp waaj. Lëx man réewtuma reetaanoo naa wax na la jëlal la 11 bi may wax ni, dégg nga, na ngeen ko yaatal te soññeeku, te boo leen génnee di ci wax ku bàyyam gërëm la kët, du ko jekki-jekki def bis rek, wala bëgg mbooloo, wala looy mottali ko, wala ku la gëm, wala ku la topp. Lim ci financé kenn jox ko. Waaw, xam nga xaarut ay lettre ñëw ngir bisam jag, xaarut ay invitation ngir bisam jag. Lii mu woote ci plateau bii rek ak lim ciy def ci xaalis def ko ci yitte, bu doon alal la xaj na ci poosam, waaye day sant xam liñ ko defal ak ka ko defal ak nam ko ko defale, mu sax ci loolu. Gor dëgg a ngi nii. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.